Amal nañ manifestation démb parce que li ñu gis bokk na ci ni nga xam ne noonu la ñuy defante ak peut-être takku der yi. Ñoom du lu leen neex ak koppar yi nga xam ne amaana ñu ngi ko ci def, ñu mën ko tuddee samp ak yu demee noonu, ba ñoom ñu taxaw tem démb ni lii moom il va falloir mu dakk.
Man de Khalifa, wax dëgg Yàlla, kuy taaba taaba di tës tësi di góor góorlu, du ma bëgg kenn ku la laal, ndax liggéey moom dafa am solo, waaye mënoo nekk ci illégalité ba noppi di xeex illégalité, mënut a nekk. Khalifa, car rapide bi mujjee ñëw Sénégal day, bi mujjee wàcc Sénégal, xam naa ni maguma ko. Car rapide bi mujjee wàcc Sénégal, xam naa ni man maguma ko. Ñiy dawal car rapide ci Sénégal yépp tey actuellement Dakar, ñoom ñépp seeni car rapide leen mag, oto yi ñuy dawalee leen mag pratiquement. Ah, rare bokk ñu ci doon ay pas xëy na, mais képp ku ci nekkul pas ci car rapide yi, oto ba ngay dawal moo la mag. Bàyyi oto boobu mënatu la am visite technique. Nañu waxante dëgg. Car rapide boo ci gis, weñ ga mu wàccaale woon nekkatul ci moom. Moo xam weñ gi ñuy teg saisie la, moo xam saisie la, moo xam weñu côté yi la, moo xam weñ bi ci kaw la, moo xam moteur bi la, moo xam boîte bi la. Bépp car rapide boo gis, pièces yi mu wàccaale woon.
1960.
1960 moom xaaju ma koy judd moom. 1960 moom ji
Loolu yàgg na de.
Sama yaay sax xale la.
Laa ilaha illallah.
Merci Mansour Diakhaté. Yaa ngi dégg, mooy li ma la wax sànq.
Xoolal loolu.
Képp kuy dawal car rapide, oto ba nga yéeg di ko dawal moo la mag.
Ci.
Kon oto boobu nan la def ba am visite technique? Khalifa, oto boobu nan la def ba am visite technique? Loolu question la, parce que mënut a am visite technique. Oto boobu nan la def ba am assurance? Parce que oto boobu kenn mënu ko assurer. Oto boobu ñaata nit ñoo ko moom bi mu wàccee Sénégal ak léegi? Léegi Khalifa, ngay daw ci kaw tali bi, mu wóor la ni sa état de voiture warut a daw ci kaw tali bi, mais mënoo fexe itam ba ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne légalul, wax dëgg Yàlla, doo jonjoo ak ñoom ci kaw tali bi. Am na beneen transport bu ñuy wax war gaynde. Mansour Faye mii bi mu nekkee ministre moo digg woon daf koy réglementé. Maa ngi ciy interpellé ministre Yankhoba Diémé, parce que système transport la boo xam ne tey kenn mënatu koo génne Sénégal, muy war gaynde, kenn mënatu koo génne Sénégal. Nañ ko fexee réglementé. Bu ñu ko réglementé dina xeex corruption, parce que way takk der yi ci kaw tali bi, li ñuy def ak war gaynde yi nga ndab corruption la pire. Da ngay ñëw ñun la sampagoo, nga samp bàyyi fa 2000. Ñaata war gaynde ñoo lay romb par jour? Kenn xamul lu mu toll. Xaalis boobu fan la jëm? Yow kay légalu nañ la daggal reçu, xaalis bi dugg ci keesu état bi, mais boo ñëwee da ngay jox way takk der bi, kenn du la daggal reçu, mais xaalis boobu légalul. Chauffeur car rapide yi ñu ngi métit lu ni leen policiers yi di arrêté. D'accord, nañu ci waxtaan ak kilifa yi, waaye bu ñu bëggee teg lépp ci yoon, car rapide yi dawati dootul bari de Khalifa. Car rapide yi daw dootul bëri, maa la wax loolu fii Sénégal.
Loolu tamit problème la.
Ah, bu fekkee nag da nga nekk ci lu légalul. Xam nga car rapide nag dafa yaatu, kenn mënu fi kenn métier la moo xam ne kenn mënu ko fay jëlee, mais foog ñu accepter ñoom itam. Car rapide dina dundal 10 nit. Kaay ma wax la. Ki moom car rapide bi, ki koy laver, ki koy dawal, ñaari apprenti yi ciy nekk, kiy jaay ndox, kiy yalwaan, coxeur bi, rogajeeruman bi, tafukat bi. Limal: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 nit la car rapide di dundal ci ñaawaay boobu. Boolewu mu ci nag way takk der bi, muy 11.
Ah, di muy dundal bari na de.
Waaw, car rapide day dundal ki ko moom, day dundal ki koy laver, day dundal apprenti bi, ñaari apprenti yi, day dundal kiy jaay ndox, day dundal kiy yalwaan, day dundal coxeur bi, day dundal rogajeeruman bi, day dundal tafukat bi, day dundal way takk der bi. Ñooñu ñépp ci taatu car rapide la ñuy dundee. Ba xam nga loolu. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba ba ngoon dañuy wàcc wàccaale dépense, te tafu dong nga leen di dugal ci car rapide. 200 la ñuy am benn aller retour, wàccaale ñaari téléphone wala ñett.
Jaay ko benn 10 000, 10 000, am seen 30 000, seen xëy neex na.
Ñu dem seen yoon.
Ñu dem seen yoon. Bu subaa ñu xëyaat. Bu ñii xëyee, ñii dañuy gont. Te li ma la wax doo ko weddi. Ñii jaay ndox xàmmee nañu leen. Du ñu leen dénoncé. Rogo jeexamaan yi xàmmee nañu leen, coxeur yi xàmmee nañu leen, apprenti yi xàmmee nañu leen, ñi dawal car rapide yi xàmmee nañu leen. Ñoom ñépp xàmmee nañu leen, mais du ñu leen dénoncé. Kon kay ay complice lañ. Kon kay ñooñu li ñuy def pratiquement dafa valable, pratiquement dafa valable. 10 nit ñuy dund ci car rapide wala 11 nit boo ci boole way takk der bi. Ah, question bi nag mooy c'est à eux de choisir nag. Samay mbokk lañ de, man bëgguma kuy liggéey toujours moom lay ànd, waaye nañu waxante dëgg, Xalifa, nañu waxante dëgg. Tey boo nee policier bi du lekk ci man, te yow ni ngay dawale légalu, yow fi nga nekk di liggéey.
Dina doy waar.
Accepté nga kiy sàcc mu lekk ci yow xaalis. Accepté nga ki amul métier di lekk ci yow xaalis, muy roga jeeromaan bi. Accepté nga coxeur bi di lekk ci yow xaalis. Accepté nga ki taxaw di jaay ndox, kooku moom mënuloo ko dara parce que day daan dooleem. Accepté nga ki yelwaan, mënuloo ko dara, day daan dooleem. Mais boo accepté roga jeeromaan, coxeur, tafukat, ñaari apprenti yi ak ñi ñuy yóbbaale, waaye man accepté itam policier bi lay bàyyi ngay daw. Waaw kay, kii wax na boole ci mécanicien yi ak électricien yi ak tôlier yi nag, tôlier yi ñu ëpp xaalis ci car rapide boo ci gis côté yi.
Surtout tôlier yi nag.
Du côté yi ñu wàcc, tôlier yi du côté yi ñu wàccaale woon, ay côté yu bees la. Xanaa kon muy 12 wala 13 wala 13 wala 14, ndax boo jëlee mécanicien à part, tôlier à part, électricien à part, 3 plus 11 égale 14. 14 personnes yuy lekk, kenn ku nekk di dàq wërsëgam ci car rapide. Xalifa, ah waaw, nga nangul ñun ñëpp te nanguloo policier bi nga xam moo la bàyyi ngay daw ci façon boo xam ne légal.
Waa ji li mu wax na dafa benn aller retour 8000 presque, ah.
Non, loolu mënta ne.
Loolu man ba doy na waar.
Non, loolu mënta ne parce que Wax bu dofee nopp yi dégg mën a xel. Wax bu dofee nopp yi dégg mën a xel. Boo jógee Ouest Foire di dem ville, boo départ Ouest Foire, fi ngay taxaw mooy côté sëg yi Saint-Lazare, fi ngay taxawaat école normale wala buntu université. Après fi ngay taxawaat mooy Saam. Après Saam xëy na naa si. Donc Xalifa, loolu mënta am ba noppi taxaw yooyu yëpp mënoo faa joxe, wax dëgg Yàlla, 8 000 francs. Loolu mënta nekk. Donc jàpp naa ni.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo, mais aussi beneen point gis nañ ko en tout cas ci journal bi ba nga xamante ni moom mooy yenn tey jigéen.